Kevin, maa ngi lay ziyaara. Yaatal leen tuuti rek ñu waxtaan. Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Kevin, Kevin, xanaa dangaa kontaan, dangaa kontaan ci àjjuma ji. No stress de. Waaw, Sénégal, bu ngeen bëggee am jàmm, demee leen no stress. Maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen kontaane, di nuyu patriote yëpp, di nuyu waa Sénégal, diaspora, Modou Modou, Fatou Fatou, di leen nuyu bu baax a baax. Yal nañu Yàlla yàgg defal jàmm, defal nu sutura te nangu suñuy ñaan. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def, defal nu ko, defal ko mboolem jullit te saxal gëm Yàlla suñu biir. Di ñaanal Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla yàgg garanti, defal ko sutura ak xéwal. Yàlla bu paxee noonu mat mukk ci kaw suuf. Di leen ziyaar bu baax a baax. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, macha Allah, démb Yàlla defal nañu sutura, parce que démb seen pexe bu sotti woon, seen pexe bu sotti woon démb, parce que Ousmane Sonko dafa woote jàmm, Yàlla may ko jàmm, mu ànd ak jàmm di dem, jàmm gunge ko. Mais ñi ñu ko sekkal ay bandi lañu, ay vayu lañu, ay jaam lañu, bëgguñu jàmm parce que tooguñu ci jàmm te xam nañu ñoom duñu mujjee ak jàmm. Léegi nag Ousmane Sonko ba mu demee dugg si jàmm, naka la dugg, ñu jàpp ay garde rapproché am, ramassé yóbbu, ndax ñoom dañuy sàcc nit, dañuy sàcc ba sàcc nit. Xam nga kuy sàcc moom ab jigéen dugal ko ci proq, ku ne di ko tëdde, doo bàyyi leneen muy Adji Sarr. Léegi nag Ousmane Sonko teel na pare, parce que nee na du ma génn, du ma génn tant que samay garde corps ñëwul, parce que loolu risque la, parce que lu ñu programmé la. Te démb man dama gis, man tribunal démb 7 heures fa la ma fekk, mais gis naa ñaari oto yi nga xamante ni dalu sama xel, ñaari oto yoo xamante ni maanaam soluñu tëni, soluñu tëni, te ñaari oto yooyu ñu ngi jaabante rek. Ba bi Ousmane Sonko bëggee génn ñu ngi jaabante, mais boobu Ousmane Sonko yóbbu nañ ay garde rapproché am. Heureusement nag, xam nga nit ku sell moom day xalaat, mun leen carrément du ma génn tant que samay avocat ñëwul, xaw ma sama astafurla, sama kii, samay kii nu mu tudd, samay garde rapproché. Ñu am ñu bàyyi daal di yóbbu petit ak kii nu mu tudd sax, ak kuñ naan jaw la xaw ma, su ma juumee man la jaw ak limousine la xaw ma daal. Ñu yóbbu ñooñu, yóbbu leen Mbuur. Waaw, ñu wax leen ñu ne problème de xeexu mbuur ba nañ leen pelente woon. Waa dama ne bu ñu leen pelentee fekkee ci dëkk bu loi am nag, waxuma dëkk bu kàcc am ak ay bande kay vayu ko assassin. Bu ñu leen pelentee xanaa ñoom kay ñu dem jox leen seen convocation, te ñoom dañu gaañu, ñoom dañ leen a gaañ, dañ leen a gaañ. Lu ñuy doyee garde rapproché, bu ñu lay sànni xeer yow leader bi wala daa nga ñoom ñu rapproché wu taxaw, ñu ñëw jël leen yóbbu. Bañ leen jëlee yóbbu, yóbbu nañ leen Mbuur. Waaw, ba tey incha Allah jàmm dina am. Dégg nga si ba ñu indee garde rapproché Ousmane Sonko yi nag, ah mu dem ci jàmm, parce que booy woote jàmm Yàlla da lay jox jàmm. Léegi nag Ousmane Sonko ba ñibbi woon noonu sans garde rapproché, dañ koy tamponné ci corniche bi rey. Déggu leen ma de. Ñii gis nga intention bi ñu jëloon dëgg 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 tëj Ousmane Sonko, parce que bu ngeen xoolee man chaque jour fi ma taxaw laay taxaw. Man nag samay kàddu man la engagé, parce que man fi ma taxaw mooy stratégie Macky Sall ak complot man gëwuma ko, stratégie suñu borom laa gëm. Man chaque jour loolu laa gëm te loolu laay demee, te man sama ngëm-ngëm laay demee de. Man chaque jour dama gëm ne Macky Sall du am dëgg te du ko mas a am. Stratégie Macky Sall, ndogalu Macky Sall, complot Macky Sall, njabaru Macky Sall gëwuma ko. Macky Sall njabaram dootul baax, njabaram yëpp yàqu na. Macky Sall ñaari yoon, ñaari yoon muy gis njabaru Macky Sall mu yàqu. Macky Sall xaalis bi nga gis ngeen, xaalis bu mu def ci problème de 45 milliards ci armée bi, dama bëgg waxtaan leen ko ci Facebook bi chaque jour, di leen ko bind ci Facebook bi, muy anglais, espagnol, créole, lépp séné, français, lépp olof, làkk yëpp laa bëgg ngeen bindee ko. Bind ni suñu 45 milliards la Macky Sall jël, ñun ñu nekk di xiif, feebar waru faju, jigéen ñi war a wasin, amuñu ay oto, amuñu dara, ay saret nañ leen di dugal, ñuy dee, seen doom di dee. Macky Sall jël 45 milliards xañ ko askan bi, xañ ko peuple am, dugal ko ci ay bateau di ko indi ay armes pour rey ak arme bi pour lan?
À cause de sàcc na suñu alal, waruñu ci wax. Ay doomam war nañu dund, ñun waruñu dund. Ay doomam war nañu pakaay, ñun waruñu pakaay. Lii laa bëgg ngeen waxtaane ko, def ko ci Facebook bi, TikTok bi yëpp, bind ko, def ko lépp, ñëpp di dégg. Parce que Macky Sall, Yàlla suturaalu ko, ku ko bëgg suturaal yaay torox. Macky Sall, Yàlla suturaalu ko, ku ko bëgg suturaal yaay torox. Moo tax ma ni patriote yi def man ngir Yàlla de leen gëm leen Yàlla. Damay gis ku ma woo ummi ma nelaw ma bët set, man la ah man de wax dëgg Yàlla jóg naa, julli naa, tëdd naa nelaw, ànd naa xel mu dal te maa ngi ci kàttanu Yàlla di dem te jàmmay am. Patriote yi, gëm leen Yàlla. Ki ñu àndal Yàlla la àndal te tooñul, deful dara. Boobu ba tey ci ay nitam la ñuy rey, di torturer, di dóor, di rend, di nàccal. Léegi nag amuñu lu ñuy waxee yaay neen texte ADN. Ñi ñoo ñàkk jom. Texte ADN, gis nga kuy jëf-jëf ju salte, di jëf-jëf ju bon, doon ko salte, juddu ci lu salte, màgg ci lu salte, lu salte rek ngay laaj, parce que lu salte ngay lekk. Waaye di ngeen xam ne du seen morom a bàyyi lañ leen wax, seen ndeyu ndey Ousmane Sonko du seen morom. Texte ADN, dem leen def texte ADN El Hadj Diouf, dem leen def test ADN Mamour Diallo, texte ADN Youssou Ndour moom mi njaaloo ci cité kër góor gi, texte ADN dem leen laaj ko Bougane Gueye. Texte ADN yi ngeen ko war a laaj ñoo bari di tëddee xale yu jigéen ñi fii. Ousmane Sonko xamul mooy, xamaalowul mooy ku dul lekk lu lewul, xam nga ne doo mooy. Yéen salte ngeen trop, waaye te xam lu salte, te xam jëf ju salte. Yéen benn gis nga xeex bi ngeen di génnee armée yeeg yooyu, bu leen yàqamti, xeex dina am, mais yéen fa muy amee da ngeen di daw, ñu leen di dàqi. Comme li Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la, leaderu APR yëpp daw génn dëkk bi, tapet yu bon yi, ñaa ñàkk jom. Li leaderu Yewwi Askan bi yëpp dugg si ci dëkk bi, parce que dëgg da ngay wuy si dëgg, mais kàcc da ngay wuy ji fen, di daw, di ñàlli, di daw. Texte ADN, am na ñoo xam ne ñu ngi naan nañ def texte ADN, nañ dem def seen texte ADN ndax seen deret ak seen deretu baay yi benn la. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax texte ADN, nañ dem def texte ADN seen deret ak seen deretu baay ndax benn la. Kon yuuxu jëf fuñ ko foogewul de, kon yuuxu jëf fuñ ko foogewul. Ñu ngi leen di xaar, suñu benn jóg-jóg lay doon. Abdoulaye Wade troisième mandat la waxoon, gis na ñu ngi xaar Macky Sall ci troisième mandat. Tey mu dee de, du neen dafa yàqam si xeex, dina am xeex ba daw waqet. Nee naa leen dossier bii mooy seen perkal, mooy seen bàmmel, mooy seen armal. Moom ngeen def armée, mooy seen armal yéen. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Yàlla àndul ak yéen te du ànd ak yéen. Nee naa leen woon seen jabar yi ngeen di def yëpp day yàqu. Da ngeen defoon jabar boo xam ne pour Ousmane Sonko bu ñëwee tàqali koog sagom. Allahu akbar. Yéen toroxoogu leen, da ngeen di door. Toroxoogu leen, da ngeen di door. Ousmane Sonko dina wax ci kanam trop, 11 heures dina wax. Ousmane Sonko xoolal, da leen a cowoon yar di dagg seen yaram yi, muy conseil kosloor yi, mu defaat leen démb encore, parce que da ngeen a torox, amu leen fi ngeen di jàppandiku, ngeen jàpp ay garde rapproché am pour song ko ci corniche bi, rey ko. Loolu ngeen bëggoon, Yàlla xañ leen ko. Yéen yoru leen bakkan, Yàllaa yor bakkan. Yoru leen bakkan, Yàlla moo yor bakkan. Gëmu leen Yàlla, xamu leen kuy Yàlla, mais Yàlla ci boppam doomu aadama yi ko xam ñu ngi koy jaamu, di ko ñaan mu ñuy may. Li ngeen def seen bureau beeg fétiche yi ngeen def seen bureau yëpp zéro. 45 milliards yi ngeen def ci armée bi, nañ leen wax indee ko ay arme di bëgg pour rey askan bi. Askan bi sàqule leen ba leen rey. Yéen ak Macron, Sarkozy, Tony Blair ak Amaro Et Mballo, Alassane Ouattara, bande yu mag yooyu, ñun lijjantiwuñ leen. Gis nga dëkk yi ngeen di tas, Sénégal moo leen mag, moo leen sut. Dëkk yi ngeen di tas, Sénégal mënu leen ko tas. Seen ndeyu ndey, seen baayu baay dañoo judd fekk fi Sénégal. Sénégal mënu leen ko tas, tuuti ngeen ci. Yéenay dee ba fi Sénégal, yéenay dee ba fi patriote yi, yéenay dee ba fi ñi ngeen di xeex muy leer. Di ngeen torox, di ngeen torox digg bëccëgu na kam boobu. Tey yéen a ngi jéem, mënu leen, da ngeen di tële, da ngeen di tële. Félix Antoine Abdoulaye Diome du yaay bousculé naan dossier bi, dossier bi ay dossier bi démb jàll na te tëju leen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko de, bu ngeen ko tëjee, seen bàyyi ngeen tëj. Dossier bi mënu leen ko ci tëj lu toll ni tarafatu ni. El Hadj Diouf nag, François Hélène Gaye, xaw ma Gabriel, xaw ma kan, nee na yaa ña ngay enterré Adji Sarr di ko wax loolu bon. Boo dajee ak Ousmane Sonko, nee ko nii nga ma def, nii nga ma def. Nee na yaa ñu ngi koy enterré ci lu wax ju bon pour buñ ko taajee taaj Ousmane Sonko. Est-ce que di ngeen ko am? Ousmane Sonko du seen morom a bàyyi. Gis nga nit ki ndeysaan, sa ndey na mu la nàmpalee récité loolu ko, moom rek ngay tari. Ndeyu caga caga rek ngay répété, bàyyu bandi bandi rek ngay répété. Déggu leen ma de, ndeyu caga, ndeyu ju setul, jigéen ju setul, jur doom ju salte, ju bon, ju caga caga rek ngay respecté répété. Ousmane Sonko yaayu ñaanu yaayam dafa tas si yaramam.
Jaam mënu koo dajale. Ousmane Sonko ñaanu yaayam dafa tas si yaramam, ay jaam ak ay xaj, ay mbaam, ay golo mënuñu ko dajale. Moo tax ñoo xamante ne ñaanu baay ak barke baay nañu am topp Ousmane Sonko. Xaj yi nga xamante ni nag mbaw mbawu xaj, seen ndey yi da leen a waroon ñaanal, def leen ko mbaw mbawu xaj. Ay xaj lañ, dañuy mbaw mbaw ci balcon, ci télévision yi, ci fépp nag, muy journaliste yi, yéen ñëpp laa wax, ba mu des journaliste Walfadjri. Ay xaj yu mbaw ngeen, ay xaj ngay mbaw ngeen. Ku judd ci alal bu salte, alal bu salte ngay lekk di wax wax ju salte. Waaye ñun fii ngeen ñuy fekk, lu fi waay wax dinañ la tontu. Ku ci xamul sa démb dinañ la wax sa démb. Teg sa ADN bi ngeen di wax, di ko wax ci journaux yi, dem leen teg ci ADN yéen ak seen diggante seen ndey yi, seen baay, ndax du yéen doom yu set ngeen. Yéen Ousmane Sonko doom yu set ngeen, ku ko xool xool ndey ba xam ni benn la. Mais yéen ku leen xool, am na ñoo xam ne ku leen ci xool xool seen ndey danaan uhuhu, parce que Yàlla ak yàlli la. Dem leen def seen texte ADN ngeen digganteeg seen ndey wala digganteeg seen baay, ngeen def ko, ndax yéen dañ leen a jur ci farata ak sunna moo xam ne, wala yéen dañ leen a jur ci set ak sell. Nit ñu bon ñi ngeen doon nekk ci Sénégal di ko lëbëje ci wax ju bon, ci njaaloo. Yéen a gën a mën a njaaloo ñëpp, bañ leen ko seen télé yi ay njaalookat ñoo ko formé, di fa publicité ay protect, di yor ay doomu njaaloo, teg fi ay doomu njaaloo am pagaay, kenn mënu koo lim ba ka jiite télé ba sax ca doomu njaaloo ya la bokk. Bu leen ñu tax a wax nag, bu leen ñu tax a wax noppam ak borom, te ñun lépp fii la ñu fekk, fii la ñu fekk. Doomu njaaloo xaj yi rek ay nekk ci Sénégal di mbaw comme xaj, di amere doomu yoon yi. Bu leen ñu fontoo, ah, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu tax a wax nag. Lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Bu leen ñu tax a wax. Am na ñoo xamante ni seen yaay dañ leen a indaale, am na ñoo xamante ni bu leen ñu tax a wax, ah, seen wax yu salte yooyu ñun nekkunu ci. Patriotes yi, maa ngi leen di ziyaare. Li ma leen wax chaque jour, combat continue. Dëgg du maasum fen, te dëgg mën fen. Dëgg bu duggee kër fen da koy tas. Dëkk dëgg la woon, fen a ñëw gis ko wàññeeku. Dëgg dëkk la woon moo ko sas, fen moo ñëw gis ko wàññeeku. Sama gars yi, forsa forsa. El Hadj Diouf nag, yow xam nañ sa démb, xam sa lépp. Ku ñàkk jom nga yow. Yaak Adji Sarr yéen a mën a ànd, parce que góoru caga jigéenu caga lay àndal, góor gu bon jigéen ju bon lay àndal. Fu Adji Sarr ne nga loqati ko fa comme bëy bu gis bu jigéen ba naa mbe yow El Hadj Diouf, yow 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 yow, non, yow gas la suul la rek a baax ci yow. Yow ku salte nga, ku bon nga. Démb taxawaalu nga tribunal bañ ne la acca ca xaj, fenkat bi, nettalikat bi. Yow kenn boole wala ci, da nga ñëw rek wàll si ngir fen. Nit ñu bon ñi ngeen doon, di ngeen xam ne Ousmane Sonko du seen moromu baayu baay, du seen moromu ndayu nday. Yéen ba ñuy xool, yéen ñoo war a xool ndax set ngeen seen lëndëm ak seen xasawaay, seen unnaay. Waaye yéen tu nous a merde, waaye yéen bon ngeen trop, waaye yéen te yées te mën a wax wax ju bon. Yal na Yàlla toroxal leen, yal na Yàlla xalak leen. Mbaam yu bon yu salte yi. Man ñiy sëy ak ay ñoom Mamour Diallo, ay Bougane, ay Youssou Ndour, non, jigéen ñooñu kenn gënu leen a salte. Góor ñoo xamante ne dañuy foy taxawaalu njaaloo ba ni ràpp ñëw di tëdd ak yéen, ñàkk jom ba bëgg a dee. Jigéen ñi wut baay yu baax, jigéen ñi wut nit ñu baax. Waaye nag jigéen di bëgg or ak xaalis ak oto moom, góor goo am baax na, ndax doo xool fi ngay jaar, dañ la koy tànnal. Caga yu bon yi ngeen doon. Yow El Hadj Diouf, yaa ngi yor sa mbabal, jigéen joo gis doo ci mën dara, dëgg dagg kanam ko yóbbu dugal ko ci sa poosu mbabal boobu. Ñàkk jom ba bëgg a dee. Toroxagu leen, da ngeen di door sax. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Astafurlah, astafurlah, astafurlah ci àjjuma ji sax ñii ku leen topp ñuy wax loolu lu bon. Démb nag maa ngi leen di jéggalu, ndax démb dama ne woon su ma demee damay live, mais démb sama batterie moo gaaw a jeex trop trop trop. Maa ngi ciy jéggalu bu baax nag, sama batterie moo gaaw a jeex. Di leen ne nag bon courage, gëm leen Yàlla, ànd ak Yàlla, te xam ne fii lépp lu ñu fi wax ak lépp lu ñu fiy jéem dañuy daanu, parce que ay naa feq nañ te Yàlla àndul ak naa feq. Ku ko weddi demal ci sóoratun Tawba, foofu Yàlla naa feq yi la déclaré guerre. Naa feq yi to sóoratun Tawba moom la déclaré guerre, waaw, da leen a rëbb foofu, waaw. Léegi nag li ma leen wax mooy gën leen a ànd ak discipline, am yar, am teggin, ànd ak confiance, parce que démb Macky Sall yaakaaram tas na, parce que demoon na fi Dubaï, yónni fi Madiambal Diagne ak Doudou Ka pour ñu jël ay xale, ay bandi vayu dorogue ba yàqu pour reyu Ousmane Sonko. Defe naa ni gis ngeen ni ñu defoon otoom pour mu fete ko Dubaï yaay pour ñëw dëju Ousmane Sonko. Yàlla ne ko maa bañ, man naa fekk du ma ko defal li mu bëgg. Ñu ne déetawaay, démb dem na Algérie xaw ma, daal di ñëw nag ne xaaral pour su may ñëw ak victoire, torox tàng ak gàcce lay ñëw ak alkuwaange, indi fa ay auto police ak lu dul jeex, indi ay auto police ak lu dul jeex pour yee yaay Songu xeex am, xam nga, ñu tëj Ousmane Sonko, yooyu la woon. Léegi nag ba ñu amulee loolu nag, léegi nag, mais patriotes yi nag fonk naa leen trop, parce que patriote ñëpp Sénégal, seen Dakar dafa mel ni kenn liggéeyul, ñëpp ngi taxaw, ku ne sorox di déglu di xaar. Waaw, léegi nag loolu nag yëpp amuñu ko, ñu jël garde rapproché Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko bu demee ba ci tali bi ñu tappaas ko rey ko, mbaax ça va, ñu tappaas ko rey ko. Lii lañ bëggoon, waaye Yàlla bañ ba tey. Nee naa leen Yàlla, yéen Yàlla àndul yéen, fu ngeen jublu Yàlla bu fi Yàlla jublu, Yàlla leen Yàlla toroxal, Yàlla na Yàlla alak leen gouvernement Macky Sall, Yàlla na Yàlla xalak leen, toroxal leen. Ñun ñu ngi sujjoot di lott di tudd Yàlla, di jàng Alxuraan, di lott di jàng te duñu ko bàyyi, di lot di sabal suñu borom te duñu ko bàyyi, di jàmbuy doyo di toroxal suñu borom te duñu ko bàyyi, di ñaanal Macky Sall Yàlla xalak ko ak Macron ak képp ko ànd ak ñoom. Te incha Allah dina am, ah wallahi lazi laa ilaaha illa huwa, dina am. Ne woon na leen dem ci jàmm, ñëw ci ak ndam, parce que wàllu yeeg ñëpp ngi ñaan, ñëpp ngi ñaan, ñi xam Ousmane, ñi ko xamul, ñëpp a ngi koy ñaan, parce que doom ju set la, gu sell, gu baax, goo xamante ni ndeyam dafa sëyal baayam lu toll ni bën bënu puso, ndeyam dafa tarbi yu baayam, bokkul ak ndey yu bon yu salte yi taxawaalu par guddi, xacc yi di leen mbaw mbawee. Maa ngi leen di ziar, di leen kontaan, tan leen combat continuer, bu leen tiit, bu leen ragal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.